Ñu nekk ay guerrier moo tax ñu fekk tey centenaire, ndax ñuy jiitu yëpp mel dàq ñu leen ci dara. Ñu war a santaat suñu borom, ndax centenaire bi ñu fekkee tey ci 100 at, leer ma kenn suñu doon ko fekk waat. Te jumaa ji, comme ni ko imaam di waxee, wax na ko léegi, du mu ci sori. Ñu gën koo jàpp, gën koo fonk, xam ne jumaa ji tey moom mooy identifier Diourbel. Génn amuñu leen fi génn lu mosquée bi rek. Kon jumaa ji nañ ko gën a jàpp, gën ko fonk, mu gënal ñu suñu kër yi. Xam ne suñu borom bu doon ñëw fii lay wàcc. Waaw, suñu étage yi rafet na lool, waaye lépp lu ñu war def ci kër yi nañ ko def ci jumaa ji, ndax jumaa ji ñun ñii ñun ñoo ko war a dundal, di ci julli, di ko toppatoo. Yàlla ko suñu borom yombal bu baax. Am na lu ñu wax léegi, yéen ñëpp insisté ngeen ci, mooy booloo bi. Booloo dafa baax, ndax tey boo xoolee tey jii kenn rek la ñuy liggéey, muy Sëñ Touba. Moo ñu boole ñun ñëpp, amuñu benn division. Kenn ku nekk bu jóge Sëñ Touba la yow. Te boo seetee Ndar, ñaari rakk yu mu fa julle, boo gisee tey jii ñun ñii day dem di jaay ji Ndar, di defar économie Ndar, ba war naan ñëpp fekk si leen, dara taxul ñu mën ko lu dul booloo nekk benn képp leen ko tax ñu mën ko lépp lu leneen. Rawatina fi mu def 15 ans, ñaar rakk yu Dakar yi, bu ñu ko defee li ngeen gis àdduna bépp ñëw, fu ne nit jógee fa ñëw. Ñun Jurbel nag bu ñu bëggee def tout, ñu war a nekk benn, organiser tey jii ba tey centenaire bii tey ay car moo waroon jóge Dakar ñëw, ay car jóge Touba ñëw, ay car jóge Ndar ñëw. Waaw, dañu war a fekk si, ndax dañ leen di fekk, dañoo war a fekk si. Te fii 15 ans la fi Sëñ Touba def, defu ko feneen. Wax nañu ko, duñ ci duggee sax, duñ ci jógee ndax dafa guddi. Ñu jóge Ziguinchor, mais tant que nekkuñu benn, tant que ànduñu, tant que bokkuñu xeex ba ñëpp gëm ni Sëñ Touba képp la ñu liggéeyal, ci suñu njaareem bii mu am du yomb, du yomb de. Te il faut ñu waxante dëgg nag, ne leen booloo nekk benn, mu bañ a nekk ci ay waxtu ñu koy def ay jëf. Bu ñu ko defee rek lépp dina yomb, ndax Sëñ Touba yomb nañ lépp. Te fii mu def 15 ans tey jii, Yàlla yomb nañ ñëpp. Sëñ Mountakha mooy xalif général de tous les mourides. Tey fii bu ñu ko réussirul fii, kañ lañ koy réussir? Ne leen booloo xol yi nekk benn, ñu réussir mbir mi. Da jafewut, Sëñ Touba rek la. Su fekkee Sëñ Touba la ñu liggéeyal, lan la ci nit di bëggee? Kenn ku ne def, kenn ku ne def, xanaa Sëñ Touba taxul ñuy def. Kon ngir Yàlla war suul yi, ne leen boole kuréel yi ñu nekk benn, noppal sëñ ci noppal ñëpp, ñoom ñëpp ñëw sawar. Te bis biñ ci àndee, bis la ba nga xam bis biñ ko defee muy 15 ans Sëñ Touba, ñëpp nekk benn comme ni ngeen ko defee. Mën naa waat ci Alxuraan, bis yëpp benn ko gën a màgg lu màggal Touba, benn bu toppee màggal Njaareem moo ci topp. Maa ko wax, barke Sëñ Touba. Man de li man Njaareem daal xam naa ci lenn. Man daal li may ñaan nañu sagale ma te balaa ma fay jóge, su ma doon def ba Njaareem nekk or, liggéey ba lépp dex si Njaareem, lépp set, liggéey Njaareem ba Njaareem dàq ci Sénégal, te ma toog ba jóge fi bi Njaareem nekk ñu benn ba def benn bis ñëpp fekk ci mbaari màggalu Njaareem am, jàpp naa ne man raté naa sama mission, jàpp naa ne def ma ci dara. Sagal leen ma ngeen nekk benn bis.